Ibnu Daqiqul Iid dafa ne gàmmu bidaa la. Ibnu Kathir dafa ne gàmmu bidaa la. Ibnu Taymiya dafa ne gàmmu bidaa la. Ibnul Qayyim.
Maanaam même yeneen bi sax, xam nga, moo gën a forcé mbindeef yi. Ba muy ootee yéeféer yi pour ñu dugg si diine ji, Yàlla da ko wax ne bul forcé kenn, wooteel si fair play. Mais yow sa ebaadu gi nga bëgg ñoo forcé moo doxut. Yow sek at bu gàmmu amee ngeen taxaw bëgg ñëw yi seen loolu ngeen nekk, ñun dugguñ, ñoo bañ. Léegi nag du ngeen ñu bax buñ dee ñu xool ñun nu ñu def ak Yàlla. Ñun comme nga ñun biddaa lañ ne baleen ñu. Yéen Ibnu Daqiqa yi ngeen ñuy forcé, Ibnu Taymiya, Ibnu Mbay yi ngeen topp bëgg ñu ko forcé, ñun topp ñu leen. Ñun Bañes lañ topp wala Sëñ Tuubaa wala Maodo. Yéen léegi yow mi topp Ibnu Taymiya, topp ko rek. Yow léegi ñun bu ñu demee ba dee, Yàlla xam na mu def ak ñun rek. Comme ñoo ne si biddaa, ñun Yàlla fu ñu dugal baax na. Ñun daal l'essentiel nañ gàmmu rek. Yow léegi yow fi nga li nga gëm doo ko gëm, ñun ñu gëm li ñu gëm. Mais chaque at ngay wax te yow chaque at gàmmu dana am, chaque at ngay wax, chaque at màggal dana am. Ah, yéen ñii de sonn ngeen de, wax dëgg Yàlla. Loolu it war na. Ibnu Taymiya de moom xam naa ne moom sonn na. Lu ñu wax ngeen Ibnu Taymiya, Ibnu Daqiqa, Ibnu Mbay Miya, Tafa Mbay Miya ak yow loolu.
Limal la Ibnu